Notre plus grand plaisir est de vous servir, mesdames et messieurs. Bonsoir et bienvenue dans votre émission L'Homme de la Semaine, l'émission qui est au chevilles de toutes les générations sur Wassare TV, Dakar Midi et Click Dakar, la télévision, les télévisions qui ont de camper les décors merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme d'habitude, tey nag day am benn daanaan bu mag ñu fiy dal, ñëpp koo xam Sénégal dara tur ñu koy présenté, ñu naan ko Ndiogou Mbaye. Na bagage yi dugg. Salaamaaleykum Ndiogou.
Maaleykum salaam Momo, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu téléspectateurs yi ak képp kuy seetaan télé yi. Maa ngi lay seetaan, maa ngi lay fekk fi ngay seetaanee, di la nuyu, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di békki ñëpp, di wax peace and love.
Peace and love.
Yu béggee, maa ngi béggee ñëpp daal, man Ndiogou Mbaye.
Ndiogou Mbaye, à chaque fois bu ma koy waxee nag, suñu xel yëpp dem si xale jigéen. Xale jigéen bëgg nañ ko lool lool. Lu waral lool?
Ah mais xam nga nag, samay doom lan.
Say doom.
Ñii samay yaay lan. Ñii samay bàjjen lan. Waaw, ñii ñii sax samay soxna lan.
Ñii say boy
Mën naa leen a takk. Ndax Yàllaa ne nañ takk ci ñeenti soxna.
Tey pare nga pour takk ñeenti soxna?
Non, man is damay am ñeent ak benn takkoo.
Ay, loolu fort ay.
Ak benn takk suuf.
Ak benn takk suuf si suuf.
Waaw, ci suuf.
Si suufa suuf.
Ci suufa suuf.
Mu doon loo xam ne des tey jii bu ñu bëggee xam maanaam kan mooy Ndiogou Mbaye.
Waaw, Ndiogou Mbaye, bu ñu ko bëggee xam mooy Ndiogou Mbaye di ndaanaan, juddu ci ndaanaan, juddu ci ngéwél, màgg ci, yaroo ci. Ndax dañ naan ku juddoo ci Dakar, yaroo ci lingom, kenn doo laaj forox.
Màgg ci Dakar.
Waaw.
Tollu kay ngay def.
Yàlla dogal na ñu judd ci askanu ngéwél, suñuy baay nekk ay ndaanaan, suñuy maam nekk ay ndaanaan. Kon ñun yaakaar naa ni bu dee laajte Ndiogou Mbaye, suñ ko dee wax, fii la ñuy fanaan. Ndiogou ngi nii, ndaw la buy door, waaye nag ku créé maanaam société am la, yor groupe am, di doxal ba mu neex.
Di doxal ba mu neex.
Waaw.
Ndiogou Mbaye, kañ la commencé dugg, maanaam dugg si lii si musique? Est-ce que musique dafa nekk loo xam ne peut-être li nga doon la, wala talent la boo xam ne Yàlla moo ko def si yow?
Waaw, musique bi nag maanaam lu ma doon la, mais dama ko dem jàngi. Ndax maanaam doon rek doyul. Ni da ngay doon ba pare, après nga dem jàngi ci say mag. Comprendre nga? Ñun nag dañ ko jàng ci mbedd mi ba pare dem jàng ko ci école des arts yi. Ndax boo gisee man dañ ko jàng ci mbedd yi, mooy dañ daan woy ay ngénte, ay xumbal, ay tuur, di woy ci bongo yi, di woy ci sabar yi. Yaa ngi dégg? Ba mu yàgg ñu dem nag ci musique, nekk ak suñuy mag, ñu ni teg ci code.
Comme kan?
Ku ci mel ni Jiite Maalaw, sama mag la. Ndeysaan, ku ci mel ni Malam Mbay, sama mag la, sama
Mais à part ñooñu, amoon nga benn idole boo xam ne peut-être Sénégal yëpp xam ne nga mu nekkoon sa référence?
Waaw, mais idole bi moom dama ko bari le. Ku ci mel ni Papa Youssou Ndour sama idole la. Ma koy nuyu. Parce que man képp ku mën a woy rek, ba ci xale bi doog a judd, sama idole la. Man xeeb ma kenn. Xale bi doog a judd am 3 at, Lamintaal sama rakk la. Mais bu mënee woy rek di ko teg ci yoon, damay roy ci moom. Man ñëpp laay roy.
Ñëpp ngay roy.
Mais nag ci li may roy mooy ci lu baax. Mooy wax lu baax.
Def lu baax.
Def lu baax. Jëf ju rafet. Rafetal. Sellal. Jàmmal, jàmmoo, dëkkal, dëkkoo, happiness.
Ban instant nga toog ba si yàgg nga xam ne man mii kat Ndiogou Mbaye naanaan laa, comme ni ko waxee say kàddu, que war naa jël musique Sénégal tekki sama loxo? Que
Waaw, mais man bi ma juddoo rek laa xam ni ndaanaan la. Ndax bi ma juddoo, sama yaay di sama bàjjen, sama baay di sama nijaay, may bete bete.
Ndeysaan. Du doy waar.
Ci laa nag xool sama deret, xam ni sama yaay di sëñ Fall ni woon maay Sénégal, ma xam ne man Ndiogou Mbaye maay Sénégal.
Yaay Sénégal si mbalax maa ne.
Waaw, non.
Boo woyul
pas sax ci mbalax maa ne, ndax mbalax maa ne am na ñoo xamante ne ñooy àdduna. Comprendre nga? Ku nekk rek li nga doon moom, boo ko bañee dafa fekk nga gën caa ñaaw, te nit li nga doon rek nga mën a wax. Mën a wax li nga doonul. Waaye fii loo fiy jaay rek am na ku la ko ëppale.
Mais des fois tamit di nga toog ba si yàgg, peut-être yaa ngi ko doon wax sànq, toog nga ba si yàgg ngay woy ay mariage wala ay ngénte ak nu mu demee noonu. Toog nga ba si yàgg nga jàpp ne man mii kat mun naa dem wut sama groupe. Kañ nga toog ba si yàgg ne man Ndiogou Mbaye pare naa pour mën a wut sama groupe, pour mën a dugg si musique sénégalaise?
Waaw, man nag ndeysaan dama doon woy ay ngénte, ay mariage. Sama benn mag nag moo tax ma am groupe. Sama groupe, c'est grâce à moom. Ma mais sama créé sama société, c'est grâce à moom. Vraiment sama mag jooju moom moo tax ma am groupe.
Depuis kañ nga commencé def musique? Ba nga juddoo
Man non, bi ma juddoo defuma musique, dama doon woy rek nii.
Kañ nga commencé dugg si musique bi carrément?
Musique bi ma ci duggee noonu ay 2000 2000 2000 2000 2015, 2014.
2014.
Ci laa dem doog a dem école des arts, mais avant 2014 nag maa ngi doon woy.
Bien sûr.
Nekkul ni dama woyul woon. Maa ngi doon woy ay simb, di woy ay mbapat, di woy ay ngénte, di woy ci kër gi. Buñ toogee samay mag dëpp ay paan.
Ngay woy.
Ñoom ndey biram.
Comme kër ngéwél rek, comme ni muy demee à chaque fois.
Waaw, bu ñu dëppee ay paan di woyandoo. Ñoom ndey biram bu ndee woy, sama benn mag ak sama benn yaay tudd ndey Koddu Mbay. Bu ndee woy nii ci kër gi, may aw man mu bokk ci woy wi, su ma jàngee ba wàcc bokk ci woy wi.
La ngeen doon woy, may ñu si tuuti.
Da daan xawaare rek.
Comme naan?
Billaay xawaare xawaare yaay. Nañuy xawaare ci kër ge, ane xawaare yaay. Dañuy xawaare ci kër ge. Loolu lañ daan woy.
Ndeysaan.
Monsieur Diaw ak Monsieur Mbaye.
Waaw.
Dañuy xawaare ci kër Mbay ma jooja borom gaal mbay. Ñun ñi dañuy xawaare ci kër. Xam nga ci kër gi.
Ndeysaan, lépp si kër gi.
Lépp ci kër gi. Gars yi dëppaan yi. Kët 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 kët. Yaa ngi dégg? Maanaam loolu la daan def ci biir kër gi. Xawaare xawaare, kaay leen ñu xawaare ci kër gi.
Kër gi.
Maanaam xawaare bi du génn kër gi. Day nekk ñu teg añ. Billaahi, boobu maa ngi doy ni comme Lamine sama rakk. Maa ngi am ay 9 ans, 10 ans, commencé xàmmee.
Di toj kër gi.
Moo commencé xàmmee, pas toj kër gi sax na, samay mag ñoo ma daaxoon a woy. Instant boobu ma damay aw rek.
Nekk seen biir di jàng.
Non, boobu ñoom sax mënuñu maa jàngal. Ndax ñoom mën na ñoom bokkuñu ñuy def. Ñoom dañuy woy woyu ay traditionnel ak cosaan la ñuy woy. Comment nga te man beneen domaine laay woy, damay woy cosaan, damay woy moderne. Damay woy lépp.
Différence.
Damay woy lépp. Loolu dama ko jàng. Parce que mënoon naa traditionnel, mën naa ko. Parce que ci laa judd.
Mais leen loo xam ne mënoo ko si nga dem jàng.
Waaw, li ma mënul nag laay gëstu ba léegi nag, maa ngi jàng nag. Parce que mënuguma dara. Vraiment njàng du doy.
Mais Ndiogou Mbaye ak fu mu toll Sénégal yi, foo tourné ñaan Ndiogou Mbaye, Ndiogou Mbaye. Est-ce que tey jii dépassé woo njàng boobu ngay wax? Parce que tamit Bu ñuy xoolee
Ah. Xam nga Youssou Ndour. Xam nga Youssou Ndour pareegul pour jàng.
Donc kooku moom c'est le maestro.
Waaw, c'est le maestro, mais pareegul jàng, parce que moom boo gisee ni muy doxalee nga xam ne pareegul pour jàng.
Mais jàng bi yëpp da nga war a dépasser ay classes. Est-ce que Ndiogou Mbaye fu mu toll nii yaakaaru woon fu nga toll à l'instant T bu ñuy xool say morom?
Àdduna.
Waroon nga dépasser fii.
Àdduna non, ñun macha Allah, vraiment ñu ngi sant bu baax.
Waaw, sant sant ñoo
Boo ñu xoolee sax xam ne ñu ngi sant. Boo ñu xoolee xam ne ñu ngi sant maam Yàlla bu baax a baax. Di gërëm Seydina Mohamed, maa ngi jégalu.
Amul problème, si bagage la bokk.
Yaa ngi dégg, boo ñu xoolee xam ne ñu ngi sant. Ndax li nu am dañ koy sante Rabana, ndax am na ñoo xamante ni, yaa ngi dégg, bu nu amoon li ñu am dinañ sant. Ndax Yàlla dañoo juddal, may ñu ay tànk, may ñu ay loxo, may ñu ay bët ñuy gis. Loolu weesu na sant.
Mais waxuñu sant boobu fii instant yii on va parler de la musique. Suñuy wax maanaam si cadre musical lay wax.
Waaw, mais cadre musique boo déggee ma la maa ngi sant. Mooy maa ngi tëgg toujours, tous les jours damay tëgg. Kon loolu weesu na sant. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Bu waxee wax nga ko
Ñu ngi tëgg muy def ay weesu gise fermé. Barki dem ñëw nga ñëw nga Sorano.
Mais est-ce que Bien sûr, mais est-ce que Est-ce que warul dépasser foofu tey jii bu ñu waxee Ndiogou Mbaye, wax nga ko sànq ne.
Gis nga la fa xew. Waaw, gise fermé kay loolu jarul dépassement.
Ba fa laa jëm, bu nee 2014 nga commencé lii di musique. Moom nga wax sànq.
Waaw, 2014 ci laa dem di jàng musique laa.
Musique.
Waxuma ci laa am groupe, man 2017 la am groupe.
2017.
Waaw.
Démb ba instant ñoo ngi si ban, ñoo ngi si amoon 2022.
Ñu ngi ci 2022. 2017 ci laa créé groupe. Su ma mag moo tax ma am groupe.
Ça fait 5 ans.
Attends, da ngay déglu te boo ma posé question da nga may déglu.
Maa ngi lay déglu bu baax, mais maanaam fu nga bëgg jëm, fu nga bëgg jëm foofu laay bañ nga jëm. Tey jii nii bu ñu xoolee presque am na ñoo xam ne 2017 ñëwaguñu si musique sénégalaise te fu mu toll nii.
Ñan la?
Bon, bëri na, du ma Tur.
Kan la? Kan la exact?
Du ma tur, mais bu ñu xoolee fii.
Non, il faut nga wax tur.
Non.
Pour mu mën a comprendre. Soo bëggee suñu waxtaan mu neex.
Ibra Naajo kañ la ñëw?
Ibro Naajo xaw ma kañ la ñëw.
Voilà.
Yow yaa ko xam.
2019 ak si gis ngeen fu mu toll.
Man 2019, non, moom Ibro Naajo bi muy woy. Ibro Naajo ñun la doon àndal di woy.
Muy woy du 2019 da ngay déglu.
Dama ne la bu mu génnee laa la wax.
Ibro Naajo Ibro Naajo mi may wax moom xam na ko. Ibro, man Ndiogou Mbaye may wax ak yow. Sa frère. Sa doomu ndey bi nga daan nekkal di lekkandoog moom, di naandoog moom. Ngeen di woyandoo sibu.
Te léegi mu raw la kon.
Ibro Naajo, non, Ibro Naajo bu ko neexee raw bi. Yaay gis raw. Mais
Non, man du ma maay gis, mais internet yi ñuy seetaan ak maanaam ñoo xam ne ñoo ngi si milieu showbiz, ñoom laay wax.
Waaw, non, man mën naa jàpp ne sax daf ma raw, parce que xam nga ma jàpp daf ma raw. Parce que yow loolu nga gis. Mais man Ndiogou Mbaye Mais amul benn internet bu wax loolu.
Non, du man maay gis, mais internet. Non, man du ma sama xalaat laay wax.
Lan mooy raw?
Raw si musique.
Musique mooy raw, daf ma dàq way.
Non.
Daf ma ëpp ay programme. Dafa tëgg fu ma tëggul. Dafa dem Europe te dew ma Europe.
Si yooyu yëpp dinañ si ñëw yëpp après.
Waaw, léegi xon lan mooy raw laa bëgg a xam. Daf ma maanaam moom bu taxawee day woy, man du ma woy wala qu'est-ce qui se passe? Lan mooy raw?
Raw mooy maanaam tey jii nii Ibro Nadio bu daal di génnee si mbedd mi, Sénégal yëpp peut-être mun nañ ko xam, wala bu génnee son tey, même pas une heure de temps dina am nombre de vues yu bëri par rapport ak kii di ak kii di.
Non, xon Yow duggoo sama compte.
Ndiogou Mbaye.
Man boo duggee sama man boo non, taxawal rek.
Bien sûr.
Man bu ma génnee lu ma génnee, balaa moom 30 minutes, waxuma rek man. Waaye famille peex rek. Famille ba ma bokk. Dañuy seetaan ba mu doy di seme. Kon yow yaa ngi réer.
Réeru ma de. Nga bëgg ma réer.
Maay Sénégal. Maay réew mi. Maay yëmbal.
Kenn nga jàpp ne fu nga toll nii normalement foofu nga war a toll.
Non, fi ma toll nii, du ma ni dama koy dépassé.
Non, dama waxuma dama.
Waaye damay ñaan rek. Man ab jaam laa. Man nag ni may gisee damaa xaw a gëm yàlla de. Man woykat bu gëm rabbana la. Rabbi si jalaali wal ikram. Maanaam damaa mënta ndamu. Te du ma mus a ndamu.
Ndamu baaxul sax.
Si dégg nga ma, man lu ma def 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 def, damay wax alhamdulilahi rabbil alamin. Du ma ne li may def ni dama koy dépassé par force. Parce que doxaluma. Yàlla mooy maye. Mais ñun jàpp nañ ci suñu xol ak suñu wàccaay ak suñu oyof. Ñu suufee suñu bopp ci yàlla. Di ko wax ni yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. Defal ko mboolem jullit, waaye li ñu bëgg rek mu nekk suñu xol, yàlla na ko yàlla defal ñëpp.
Amiin.
Ak mboolem jullit. Waaye duma ni dinaa def lii, dinaa def lii, dinaa def lii. Waaye nag xam naa li ma bëgg a def. Te incha allahu rabbi dinaa ko def. Incha allah ma def ko nag, day soob yàlla rek. Bu soobul yàlla du ma ko def.
Mais on parle de la musique, te bu ñu waxee musique, il faut lay tudd lii di showbiz. Affaire de showbiz moom amul affaire de yàlla ak yi nii nii, maanaam yow yaay confirmer sa talent, mu daal di neex Sénégalais yi, mu daal di kii.
Non, musique mais showbiz am na yàlla. Da ngay déglu.
Non,
Da ngay déglu. Non, attends, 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 bul wax loolu, yow bul bokkaale.
Non, bokkaale wu ma, milieu showbiz day wax.
Non, attends, milieu Showbiz dafa am na ñu ko dund pour yàlla, mais am na ñoom ñu ngi koy dund.
Maanaam affaire de yàlla. Yow da ngay dund pour yàlla.
Man lépp lu may def ci àdduna, dama ci xool sama diggante ak yàlla, ba ci ni may waxee ak yow nii. Parce que je suis un musulman.
Comme ñëpp, comme ñëpp.
Jullit laa.
Comme Sénégal 98.
Non, am na ñoom ay jullit lañ, mais dunduñu jullit bi. Am na ñoom ay jullit lañ, ay musulman lañ, mais ñoom duñ tëdd sax ba xalaat ne ñoom bis dina jot ñu teg leen ci kuusu bàmmeel.
Mais Ndiogou Mbaye nag, yow noo doo imam fii lan la fi invité en tant
Non, du cadre imam, yaa dugg ci côté yàlla yow.
Non, parce que yow yaa
Parce que man boo duggee ci non, attends, dama ni man sama lépp dama koy tax ci loxoy yàlla. Nga bëgg ni ma showbiz amul yàlla, loolu benn artiste moo ko fi waxoon, muy Omaro.
Non, question de Omaro.
Non, da ngay déglu, moom moo taxawoon. Da ngay déglu loolu nga bëgg animateur la, yaa ngi koy roy.
Non, yaa ngi tooñ. Non, roy du question de roy, yaa ngi tooñ Omaro bu wax naa.
Kooku sama seex la, sama jumeau la, bu ma jaxasee ak moom.
Omaro mu ma jox seen moom.
Chaque jour mu invité ma télé.
Moom njëkk jox micro, donc kon xam naa.
Non, kooku maa la kooku xam nga yow moo la ko jox micro. Mais man yow bi nga ko xamee yàggul. Mais kooku taalibe Serigne Saliou la, bëgg Serigne Saliou, di dund yàlla.
Loolu xam naa ko si moom.
Waaw, ok.
Loolu xam naa ko si moom. Léegi tey jii fa laa jëmee, lu tax sànq ma wax la ko, est-ce que fu nga doon toll tey nii toll nga ko? Mosoo nga dem lii di concert kii di Sidi Diop, bëgg a woy tamit woyoo, est-ce que du loolu moo tax ma ne la est-ce que fu nga doon toll nga fa toll tey jii nii? Ñaa ngi koy tudd sànq kii di Ibra Naaj ak say morom yu bëri, am ñoo xam ne buñ demee soirée Sidi Diop sañ ñu leen bañ a jox, ñàkk jox micro.
Léegi da ngay jël benn image ah. Tontu bi.
Non, waxuma loolu de, waxuma tontu ak image ak yooyu, dama ne est-ce que mës nga ko mosoo ko dund?
Non, da ngay Non, dañuy déglu nag. Yow maanaam tungu ne du toog. Tungu ne du toog ñuy nataal.
Waaw.
Sidi Diop nga tudd. Wono moom mu tudd, dama dem soirée am, joxuma ma woy.
Dama ne ndax mosoo dem soirée mu jox la woy?
Ndax?
Mosoo nga dem soirée mu bëggoon yëg?
Joxuma ma woy.
Waaw.
Non, saa mu demee soirée damay jox ma woy.
Mosul am.
Musul am, loolu amul.
Sénégal yi ñoo ñuy déglu, mbokk internet.
Bii kañ la woon? Samedi passé. Non, waxuma samedi bi passé, dama ne la. Léegi merci, c'est bon.
Kon Sénégal da ngay dégg ma tontu la.
Non, ba defal naa lii, dama ne la yow dem ba ma waxee li nga ma samedi bi passé la, dama ne la sànq yaa doon waxu yàlla, kon ça veut dire que tey jii lépp looy wax da nga si xool si suñu borom. Est-ce que mus nga dem soirée Sidi Diop, bëgg yéeg te yéegoo?
Waa, attends, soirée Sidi Diop, dem naa fa. Man ñaari yoon laa mos a dem, ñetti, astafurlah, ñetti yoon laa mos a dem soirée Sidi Diop. Benn bi dama ñëw mu teral ma, jox ma ma woy. Beneen bi dama ñëw baal si. Maa amul woon envie woy, maa ñëw yéeg sama VIP, ànd ak sama gang. Mu ñuy way, ñu koy may xaalis, man, Pape Torino.
Yaa doon may xaalis Sidi Diop?
Da ngay déglu nag quoi.
Damay laajte.
Non, da ngay déglu, waxu man maa ko may xaalis. Ñu koy teral, ñu koy may xaalis mooy ñi ma àndal.
Ñu koy
ak man même bu dee man sax mën naa ko may xaalis, parce que am naa xaalis moo ko may.
Bien sûr.
Maa ngi sant yàlla.
Alhamdulilah.
Si dégg nga ma. Maa ngi sant alhamdulilah, bul dugg ci gàmb, bul dugg affaire xaalis. Xaalis du dara, këyit la rek.
Non, xam nañ ko, mais damay laajte.
Léegi da ngay, boo bëggee suñu waxtaan neex, da ngay déglu, nga posé ma question, ma répondre la.
Pourtant maa ngi lay déglu de.
Wala yow ma bàyyi la ak wax ci. Comme que yow waxkat nga.
Maa yow ñooy wax, ñu ñaan yëpp wax moo suñu liggéey.
Comme que yow Sénégal yaa ci dàq wax. Waaye nag wax deesu ko man, da nga koy teelu ndengañ ko, dóor ko mbot mu dem Waxkat boo gis seen kër am na waxande.
Macha Allah. Moom laay def nii. Waaw.
Waaye wax bu juree doom, laaj ma nu muy tudd.
Muy tudd.
Déglu.
Moo tax maa lay déglu.
Boo ma dégloo di nga dégg.
Acca, yow yaay des.
Ousseyn Mbaye, astafurlah.
Mais Ousseyn Mbaye
Loolu Ousseyn Mbaye, Ousseyn Mbaye ko wax, sama xarit.
Acca.
Ma ne Sidi Diop, ñetti yoon laa mos a dem soirée bi ma juddoo ci njëre beeg góor bi ma jur. Benn bi damaa dem mu teral ma, ma woy ba dagg, mu may ma xaalis. Beneen bi damaa amoon envie baal, dama ànd ak sumay frère Ndaama Torino, Pape Torino ak kan, man Ndaama Torino, Pape Torino, je pense ñoo àndoon de. Biñ àndee mu woy ñoom Ndaama, woy Pape Torino, mu àndandoo ak ñoom, mu gisaale ma, woyaale ma, may ma, ñu may ñu teral ko. Comme que bu ko feeru xaalis, ñooñu may ko xaalis xon. Comprendre nga? Après mu jeex, ñun ñu dem taal suñuy oto dem ñibbi. Beneen bi mooy samedi bi passé.
Mooy samedi bi Passé.
Bi ma ñëwee, bi ma séenee rek, lam njëkk a def mooy daf maa sagal. Man bi ma yëgee ci kaw seen bi sax, mënumaa woy man boo gisee ngir teral ji ma teral. Kon kooku sama xarit la, sama frère la, sama doomu ndey la, sama confidente la, sama lépp la. Bàyyi leen jaxase artistes yi.
Mais Lu la neex waxal, xam nga bu baax li ñu la wax.
Seytaane ngeen trop.
Mais bu ñu jógee foofu si Sidi Diop, est-ce que tey jii nii am nga ay contact ak kii di Wally Ballago Seck?
Waaw, kooku weesu naa am contact ci moom. Ñoo bokk benn maam, may sa biige maar. Man Asek moo jur Aminta Mbaye, Aminta Mbaye moo jur Njërebe, Njërebe moo jur Njoogu Mbaye.
Yaa ngi dem soirée am?
Soirée am nag, yàlla dogal na ni maa ngi fay dem di baali.
Waaye may woyoo da ngay dem soirée jàmm di baal rek en tant que artiste.
Attends, attends, dem naa soirée am baal benn yoon. Demaat baal, VIP laa nekkoon, scène bi mooy xat. Man su ma ñëwee gis artistes yi bari, du ma yéeg.
Lu tax?
Parce que man xëccoowuma li may def, man damaa mën li may def. Ñi yéeg foofu mal waxuma dàq way de.
Non, dama bàyyi li ngay wax nag. Xoolal, man affaire ragal yi laa bañ na. Ndiogou Mbaye, Ndiogou, à chaque fois bu ñu waxee artistes yi fii, ku fi toog da ngay assumer. Mais yow ma sax le problème maa ne bàyyi ma Sànq yaa doon wax naan da nga may déglu.
ñi yéeg foofu, léegi.
Léegi te dee ma déglu ko.
Waaw.
Dama ni la, artiste maanaam milieu showbiz lañu wax. Showbiz, show maanaam mooy lu tàng. Tey jii nii munoo ñëw sànq dem nga ba naan ay artistes yu fa nekkoon maa leen mën, nga daal di retenir taxaw. Mais Non, da ngay assumer.
Xam laay bañ. Xam nga moom bañ a assumer, damay sóor maanaam ñi may ñi may seetaan.
fii amul sóor. Non,
Parce que am na ñoo xamante ni dañ lay bëgg bëgg bëgg.
Kon nga wax nekku si yow.
Maanaam nekkul ci man, xam na nekkul ci man. Parce que bu nekkoon ci man dama koy àggale.
Kon ah, mais
Waaw, léegi dama la bëgg wax ni nit kenn mënul, ñëpp man. Ku ci ne nañ bàyyi yaa fi man gi fi ne, ku ci ne am na ku la saf.
Musique Sénégal moom fu mu toll nii, Wally Seck fi mën, gaa yee ko wax.
Wally Seck moo mën. Ci yow.
Wala d'accord si Yow d'accord aussi.
Moo mën ci yow.
Yow nag?
Non, man Ndiogou Mbaye d'accord ma ci loolu. Xam nga d'accord ma ci loolu. Parce que moom daaxuma way. Isi amay dégg?
Wally d'accord la way.
Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, daaxuma way. Seede yàlla. Billaahi.
Sono jàmbur la, amul seede yàlla.
Billaahi, billaahi, daaxuma way. Waaye nag
Dàq la way te Wally Seck fu mu àgg àgg ko fa.
Man Sénégal kenn daaxuma cee way. Mais nag da ngay déglu, da ngay déglu nag.
Bala nga may jaxaseeg nit ñi.
Acca maa ngi Waxoon na ko fi Sénégal maa fi.
Wala ma noppi. Mën ngaa noppi wala mënoo noppi? Dama ni Wally Seck, ma wax wala nga wax.
Waxal, yow laay déglu.
Wala mu noppi.
Ngeen Wally Seck dàq la way.
Bul ma jaxase ak kenn.
Non, jaxase wu.
Dama ni la Wally Seck dàquma ak way, waatal la sama sëriñ, barkeb sëriñ Abdou Karim Mbacke. Kii baayam laa la waatal, sëñ Fallou.
Mooy suñu sëriñ ñun ñëpp.
Sëñ Fallou mi doomam laa la waatal. Dama ne la Wally dàquma way, waaye dama koy nangul ni li muy musique Sénégal, maanaam xale bu ko ci bëgg a dab di nga liggéey. Ndiogou Mbaye bu bëggee dab Wally day liggéey. Gën naa ci côté way, ndax macha Allah, ndax li may wax nii sax mën naa koo catu te bëgguma catu nit.
Macha Allah.
Nit lépp lu muy wax rek day wax macha Allah. Civilisé na, mi ngi dimbali ay nit, mi ngi def loo xam man defaguma ko. Li Wally Seck li mu def ci musique man defaguma ko. Fi mu dem man demaguma fa. Li mu liggéey man liggéeyaguma ko, parce que moo ma njëkk ci néeg bu lëndëm bi. Te mën na maa Ndiogou, mën na ko Mbàkkee, mënu ma toogal nii, maay sa mag. Moo yónnee ma dem si, dégg nga ma, ndax sama mag la. Moo mag, mooy sama kilifa. Te dama koy cëral ba ilaa yawmi diin akbar. Mais bu dee ay woy ak yooyu dañ ko génn ni da ngay gëm sa bopp, xam ni yow yaa ngi dégg. Ku mën a ñëw ci àdduna, jàppal ni yow yaa ko dàq woy, waaye nag na nga ko cëral te xam ni moom sa baay la, ndax mag baay la. Waaye xon baay la ci man, ndax sama mag la. Ma koy cëral rek, respecté ko. Mais dañuy génn ci ay côté ma ay woy ak yooyu. Après indiwaatal beneen question.
Mu nekk loo xam lu am solo, mais madame et messieurs, comme ni nga ko gisee, mbokk internet yu Wassare TV, Dakar Midi ak Click Dakar, ñoo ngi toog ak kii l'artiste boo xam ne moom la ñuy tuddee le Mbappé de la musique sénégalaise, muy kii di Ndiogou Mbaye. Gis ngeen fu ñu dugg, mais dafa ba léegi dafa des beneen problème boo xam ne tamit sénégalais yi peut-être gisoon nañ fi artistes yëpp. Man jour boobu damaa rus, pourquoi gis ma fa Ndiogou Mbaye? Muy stade de Koro bañ koy inauguré, stade Abdoulaye Wade.
Ah, je voyagé woon nag.
Voyagé woon.
Ma voyagé woon, nekk ma man woo nañ ma.
Artistes yi ko sox tax.
Non, attends booy, man lu xew Sénégal ñu woo ma. Man maay xale bi xew ci jamono, maay borom bagage yi. Man bu ma ñëwul bagage yi du dugg.
Loolu moom dafa leer, bagage yi dugg moom ba léegi bagage.
Man bu ma ñëwul xale yi duñ fecc, xale yi duñ jug, duñ ambiance. Man maay yëkkati xale yi, maa leen di chauffer loo, parce que maay bandi maay man Ndiogou Mbaye.
Yaa leen mën gars yi.
Non, du cadre man de, Yàlla rek moom man baal yaa leen man.
Man Yàlla, ok, amul problème, mais maintenant garaaw.
Kenn mënul dara.
Waaw, d'accord, man moom damaa mën.
Waaw.
Man damaa mën.
Waaw.
Voilà.
Tey yàlla nga yàgg mën.
Amiin, Yàlla ba yow Yàlla nga yàgg mën. Te xam naa yow sax mën nga ba pare, da ngay jéem affaire de kii yooyu noonu quoi, moo tax. Maintenant tey jii kañ ngay dem extérieur?
Extérieur. Dinaa dem de.
Kañ nga ngay Mosoo fa dem de wala mosoo fa dem?
Gëj naa fa trop. Ah, dem naa fa moom, mu la fen.
Dégg naa deux jours nga fa am.
Non, mën naa fa def sax une jour.
Non, damay laaj.
Non, dinaa dem parce que xam nga
Waxuma nga dem de, sa dem bu nga dem laa wax.
Non, dinaa dem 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 yóbbu ay nit.
Xam nga loolu ñëwagul. Léegi nañu wax si dem bi ngay dem, dégg naa 2 jours nga fa def.
Waaw, mais mën naa fa def sax une jour. Loolu xamoo dara. Maa la mën a expliquer. Gëj nga fa gëj, man la gëj naa fa.
Ñaata jours nga fa def?
Noppil te wax leneen benn question.
Damay laaj, damay ne la ñaata jours nga fa def?
Ñaari jours yi ma fa def, loolu concerné wu la.
Dégg naa mbokk am na ku ma dee na ma 2 jours nga fa def, te 2 jours yi peut-être gars yi ñu bëri noonu wax naan Ndiogou Mbaye lu ko tàddee lu gën a bëri mooy tey jii day changé, moom day comme day changé à chaque fois. Tey jii bu amee beneen manager soo mu changé waat, grand soo mu changé waat.
Non, man man nag sama àdduna ñaari ménager rek laa ci musa moo juddoo sama ndey ak sama baay ak Yaa ngi dégg, muy Najib ak Baye Keleel Mbaye.
Est-ce que loolu Muy kan ak kan? Najib moom dégg naa mooy loolu. Yéen ñaar.
Non, Najib man ak moom ñu ngi ci jàmm lañ nekk.
Lu tax ngeen tàggalikoo kon?
Parce que dañoo dem ba mënatuñu liggéey. Te jëkkër ak jabar dañuy sëy ba mu yàgg ñu tàqali ko.
Ce n'est pas l'exemple parfait, désolé.
Non, attends, xam nga tey li tax ñu bàyyi ju bàyyante. Man du ma toog di la ko expliquer, am te du ma la expliquer parce que maanaam je pense que nga jégal ma quoi ci kàddu yi, parce que waxuma ak yow. Mais damay wax ak doomu aadama yi may seetaan. Pour l'instant waxuma ak yow. Ñi may seetaan dama leen di wormaal bu baax ndax dama leen respecté vraiment. Mais li tax man ak moom àndatuñu, yaakaar naa ne jógewul ci moom.
Jógewul si yow.
Jógewul ci man. Yàlla moo dem ñuy ànd ba mu yàgg, Yàlla ne fii lay yem. Mu yem foofu noonu. Te bi mu fa yemee ñaawul, ndax musuma toog, c'est la première fois. Biñ tàqali ko léegi ëpp na, ça fait 3 ans xaw ma 2 ans. Maa ngi ciy doog a wax nii.
Parce que dañu doon ak man kenn naa la jógal ko woon.
Non, laaj nañ ma ko ay yoon yoon, yaa ma ko mujjee laaj, mais du ma ci wax. Parce que samay mag dañ ne ma bu ci wax, man dama am ay kilifa.
Mais comme que yow dama ci Sama manager, je pense dama saa yi nag maa ngi job ak ay nit ñu bari.
Sa manager. Fu mu toll nii am nga manager wala?
Non, man ay ndaanaan lay jobal. Ñi may jobal ay ndaanaan lañ.
Mais dégg naa ay ndaanaan ngay jobal, mais ndaanaan yu bëri, comme ni koy waxee, yaa ngi tëgg soirée yi. Soirée yi macha Allah moom foo woote mu daal di fees. Yaa ngi sax préparé après des si ñëw. Sa anniversaire boo xam ne lu am solo la. Mais ñu bëri la naan Ndiogou Mbaye ba léegi mu commencé di tëgg ay maanaam ay ngénte, ay jàkkaarloo. Est-ce que du loolu peut-être waroo ko dépassé tamit?
Non, man maa ngi tëgg mariage ba léegi ak ngénte te. même su ma demee Non, du cadre
Mais Ndiogou Mbaye waroo dépassé foofu nag. C'est yow sa fans yi ñoo bëgg nga dépassé foofu. C'est ça le problème.
Waaw, du cadre dépassement, du cadre dépassement, du cadre dépassement. Parce que man mariage yi may tëgg, samay nit la.
Question la.
Ñi may tëggal noonu, ñooñu dañ ma bëgg. Wally Seck day tëgg mariage, Pape Diouf day tëgg mariage, Sidi Diop day tëgg mariage ba léegi. Youssou Ndour mën na sax tëgg mariage, mais ak ak ni mu koy tëggee.
Mais c'est pas mais nu koy defee ak yow nu koy defee du benn.
Non, man ni ñu koy defee rek laa koy defee. Man mariage booy mën a def, da ngay baas ba mu rafet. Boo waa Sénégal baas, ñu décorer, ñu tekki chaîne, teg estrade, woykat bi ñëw taxaw ci kaw.
Micro bi, s'il te plaît.
Yaa ngi dégg, ñu teg lu rafet, woy lu neex, teg sono bu bien, teg musicien yu bien, di woy lu correct, comme li ñuy woy soirée, comme li ñuy woy feneen ak feneen. Ñun mariage yi ñuy yëpp, boo ñëwee doo parce que ay trois morceaux ñuy jouer, quatre mu jeex.
Mais c'est nekk sa problème maanaam sànq maa ngi la koy wax, maanaam tey jii Ndiogou Mbaye ak fans yi nu ñu ko bëggee, nit ñi nu la bëggee, nga waroon dépassé fii, est-ce que nekkul problème ménageur moo tax?
Non, man sama ménageur moo raw ci ménageur yi, mooy papay ménageur yi nga naan wér nga yow. Sama ménageur moo leen mën, moo mën ménageur yi ne Sénégal yëpp, parce que chaque samedi ak dimanche dañuy tëgg.
Ngay tëgg muy fees.
Ak vendredi muy tëgg.
BSD.
Waaw, muy lijjanti ay contrat.
Yan contrat la di
Non, samay contrat du ma la ko wax.
Mais peut-être bokk na ci objectif yooyu.
Waaw, mais samay objectif pour l'instant nag, sama projet bi ma nekk mooy suma album. Vraiment maa ngi ci di sàkku ñaan Sénégal, di la di wax yow nga ñaanal ma ci.
Incha Allah dina baax.
Di woo télé yëpp nag pour ñu jàpp ci promotion.
Fii moom sa télé la ñett yëpp.
Waaw, mais Waaw, ñii nag am na télé boo xam ne moom laa gën a faral nag.
bëggee ñëw.
Waaw.
Muy Dakar Midi.
Waaw, parce que kooku moom ma njëkk jël nag.
Mooy DG bu mag bi.
Waaw, kooku Télé boobu nga tudd, ñoom ñoo njëkk a ñëw ci yëmbal.
Ousmane.
Jël ma émission ànd ak Idali baaxkat bi. Mi wax ni yàgg na trop, 2013 la.
2013.
Xaw ma 2014.
Moo tax ma la war nga dépassé fi 2013 kii ñi ñëw si anniversaire bi mu doon loo xam ne lu am solo, fans yëpp ñoo ngi koy waaj.
Waaw, mais yow la mooy sa problème dépassé bi? Man fan laa man fan laa tëggul?
C'est que man damaa bëgg C'est que dama laa gis. Ma gis sa talent. Dama la seetaan saa naat la. Saa naa télévision yu bëri. Ma gis sa voix.
Waaw, mais xam nga la mooy problème bi? Maanaam ñun Yàlla dafa dogal danoo xaw a yor nag jukkoy li sëñ Fall waxoon ni tepp tepp moo gën yuret, te ay ndaw lan nag, te borom karaw gu ñuul lan, dañoo ñàkkagul dara, te dañoo maanaam dara dafa dañoo jaralul ñuy jaay suñu ngor.
Kon dafa am nekk si musique bi di jaay ay ngor wala?
Non, du cadre musique jaay ci ngor. Ñun dañu mënul di yàqamti, ndax xam na ni li ñëw. Man maa la ko wax fii. Ban heure laa la ko wax?
Waxal waxal. 22h48.
Li nekk ci suñu kanam, li nekk ci suñu kanam, dañ koy jëli te dara duñu téye.
Incha Allah.
Ñun li nekk ci suñu kanam dañu war cee jot. Dee ni ko ñëpp Téye.
téye.
Te kenn mënu, du nit moo ci mën dara, du doomu aadama buy dox, du nit moo ci mën dara, xanaa Yàlla suñu Waaye du man, du koo xamante ni da nga am karaw, ami loxo, ami tànk.
Yàlla sunu borom.
Yàlla rek moo ci mën dara. Ndax nit ki lu mu def nit, muy sëriñ, ab sëriñ bu liggéeyee nit mu jàpp.
Yàlla tax.
Damay déglu rek ma wax.
Ñëwal tey moom yow laay Bàyyi ma nopp ko déglu.
Yàlla la. Comprendre nga? Man mii li may wax fii moom la soob. Bu ma woyee muy war a siiw, yow boo waxee mu war a siiw, moom la.
Bien sûr.
Lépp lépp dañ koy jël teg ko ci loxoom, bàyyi koog moom mu gérer, ndax moom mooy dogal, mooy appliquer, moo ñu gën a nekk star.
Foofu kay.
Est-ce que yaa may dégg? Star bu mag bi moom la. Mooy noble bi, mooy garmi bi.
Ndiogou dama ko bëgg si bi may dañ doon dernière partie bi. Le 18 yaa ngi koy waaj bu baax a baax.
Le 19 yaa ngi juum.
Incha Allah rabbi.
Le 19 la, maa ngi woo ñëpp. Di woo Sénégal, di woo àdduna, di woo Afrique. Le 19, c'est mon birthday.
Sa birthday la.
C'est le birthday. Bu birthday groupe bi nag. Parce que groupe birthday groupe bi maa ngi ko defee woon Sorano le 24 décembre, même pas 3 mois, yàggul. Mais bii ci la Ndiogou Mbaye juddu. Ma ci woo sama xarit yëpp, ñi ma juddandool, sama copain enfance yi ma jàngandool école. Suma maas yi, maa ngi leen di woo ñu ñëw toog dagg suñu gâteau féete. Ma invité woykat yëpp.
Incha Allah.
Invité naa sama képp kuy woykat nekk sama morom ak ñi ma mag. Man maa ngi leen di invité ci bis bi, ndax bisu woykat la. Woykat yëpp dañu war a ñëw. Ku ci nekk way way ma, parce que man rek chaque jour maay woyaat.
Waaw, tey wala la war a woy.
Na ñëpp ñëw woy ma. Maa ngi invité ñëpp, bàyyi ma kenn. Ba kii doog a commencé woy, man maa ngi lay invité ngeen ñëw, di invité diaspora bi, di woo Sénégal, di woo ñëpp, di wax ni yàlla na ñëpp am jàmm. Yàlla na Sénégal jàmm yàgg. Ñuy belli, di falaale, di Sànneeku, def lu ñu saf.
di fo, di rey. En tout cas, rendez-vous à ne surtout pas manquer le 19, Inch'Allah. C'est le rendez-vous des chics, c'est le rendez-vous des branchés, l'élégance, le raffinement dakaroise avec Ndiogou Mbaye, Inch'Allah Rabbi. À ne surtout pas manquer. Man moom maa ngi fa, Inch'Allah.
Li ci kanam rawati bët. Ndiogou Mbaye mi ngi fi, sénégalais yi ñu ngi fi, nañ teey rek.
Ñëw.
Di naan teey leen.
Tey leen.
Dañoo war a teey.
Ndeysaan.
Asgor su bëggee fu mu dem dellu fa day teey.
Ndeysaan.
Dañu naan teey ci ndox la ne, waaye ci ni la dàqeew boo bëggee foo dem dellu fa.
Waxoon naa ko les hommes, ah, des na, des na, toog toog Ndiogou Mbaye yëpp nii. En tout cas, waxoon naa ne ko sànq, c'est rendez-vous à ne surtout manquer. Les hommes, les femmes les plus en vogue de Dakar sont au cœur de ce rendez-vous, parce que waxoon naa ne ko sànq, xale yi Ndiogou Mbaye lañu bëgg, mag ñi Ndiogou Mbaye lañu bëgg, Ndiogou Mbaye lañ bëgg. Donc moom gis nga ko te instant yi Instant yi dama ko Pis benn piqûre boo xam ne fu mu toll nii, ñoom Sidi Diop, ñoom Wally Seck am ngeen
Billaay. Wallaahi. Ma ne ma ne ñoom Sidi Diop man lañ bëgg, man lañ bëgg ñoom.
Loolu dafa leer.
Billaahi, man lañ bëgg. Mandiaye Seck man la bëgg, Wally Seck man la bëgg, maay rakam soo nu ma niroog Wally.
Ba ñaa ngi gën a ndóor nag.
Wally waykat yi man maa ci gën a niroog moom. Suñu bokk deret.
Dafa leer.
Man ak Wally teg teg. Man ni Wally doxee sax lay doxee, ni muy soloo sax lay Xal non, du dama koy imiter parce que sama mag la.
Non, bàyyi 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 imité yooyu. Non, yow da ngay dóor.
Boo nekkee sa mag.
Gis nga, ba ma wax la dara, ba ma wax la dara. Sidi Diop, xam nga tax mu raw gaay ah? Ñëw rek tool nekk si ginnaaw.
Non, Sidi Diop nag, Sidi Diop nag bu siwee, c'est grâce à Wally. Da ngay déglu nag. Eh, bu ma yëngal.
Pourquoi léegi artistes yi ñëpp bëgg défendre Wally?
Non, da ngay déglu eh.
Li moo tax Non, yéen
Sidi Diop, Sidi Diop. Man ci télé laa taxaw di wax Sidi Diop.
Ngeen Sidi Diop.
Sidi Diop.
Da nga xam
Wally moo ko ni boo fëggee buntu bi, ubbi wunu. Duggal forcel aar bi am nga ci place. Wally soxoroon bi mu koy wax, yaa ngi fa, maa ngi fa. Te seetaan nga vidéo yi, gis nga esthétique yi, gis nga lépp. Sidi Diop dafa nekk ci yoonam. Wally nag moomul musique bi de. Sidi day doxal ba mu neex.
Mais yéen da ngeen topp si ginnaaw Sidi Diop, topp si ginnaaw Wally Seck.
Kan moo topp ci ginnaaw Sidi Diop?
Attends, tey jii yow.
Man Sidi Diop dama ko faale man. Man dama faale Sidi Diop. Yow isa wér nga. Sidi Diop di sama rakk nga naan ma kii. Man Sidi Diop xam sama lan la. C'est mon petit frère, xam laa ko jàppee. Comme Birame Mbaye mais taxaw. Man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Xam laa yéene Sidi Diop. Billahi. Wallahi da ngay déglu nag ma wax la.
Non, Non, yéen Non, jaxase wu ma, lu ma la wax dafa leer.
Da ngay jaxase fi mu ne nii yow. Léegi artistes yi, xam la moo tax ñu sonn? Moo tax mënuñu juboo. Animateurs yi ñooy jaxase artistes yi. Artistes yi nag muus leen. Xam leen ni Ndiaga Mbaye nee na bu njëkkoon ndaanaan da daan gane ji ndaanaan. Ndaanaan jàpp loxoom wan koy kéeram. Waaye léegi si ndaanaan day bañ ndaanaan. Léegi si ndaanaan day poñe ndaanaan. Ndaanaan day fekk ndaanaan fa mu waree doon ndaanaan, mu naan ko doo fa ndaanaan. Xanaa xamoon ni ñun ñi di ay ndaanaan ci ndaali la ñuy naan. Man maay waykatu waykat yi, bu ñu bëggee dégg ay way dañuy ñëw ci Ndiogou Mbaye toog di déglu ay way. Maa doon samay maam Biraama Kumba Joor Kumba wara dëggooy sama maam. Man maay Ndiogou Mbaye, ee ndaanaan lay doon.
Ko doon su ma neexee nelaw di way.
Ay to si yaram bee tàng nag, da koy comprendre bu baax a baax. Il a une voix merveilleusement bien posée sur la musique. Waxoon naa leen ko, kooku mooy Ndiogou Mbaye, borom le 19, incha Allah rabi. Je vous donne rendez-vous prochainement, incha Allah. Ndiogou, merci beaucoup, kontaan naa si yow si boobu baax a baax a baax. Ndaanaan nga.
Peace and love.
Billaay, ndaanaan nga.
Baal maax nag.
Non, baal naa la, yàlla ñu yàlla.
Ambiance rek.
Ambiance rek.
Yi ma la fi wax yëpp, damaa bëgg émission bi neex rek. Dama lay coxotaan pour nga wax. Parce que Émission bi bëgguma, yaa ngi dégg, mu xaw a kii, moo tax ma lay cox.
Ma lay coxotaan.
Mais xam naa ni borom baax nga. Te jaxase woo kenn. Damay kaf ak yow rek.
Merci beaucoup.
Merci mon frère.
Merci beaucoup et bonne continuation.
Yàlla nga raw ci animateur yi.
Amiin, incha Allah.
Ci barke Serigne Saliou.
Amin.
Merci beaucoup, frère.
Merci beaucoup, frère. Merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de manger beaucoup de bananes. Et rendez-vous le 19, Inch'Allah, avec Ndiogou Mbaye.